Man bi ma dégloo Diomaye, kàddu gu mu yëkkati woon ca ba mu demee Yoff ci xalif ba, muy leeral gu am solo, sàkk woon naa ñëw fi waaye yaram wi sutante. Te bokkul ci teggin mag mu yaram sutante nga fay dem. Nga koy bàyyi ba mu tane. Bi ma dégloo discours Diomaye boobu, Xalifa, man laa ci génn, dootuma wax lu jëm ci côté boobu. Parce que biir na ma ne Diomaye xam na lan la këru diine yi di représenté. Ñi nga xam ne xëy na waxu yàqu dong moo leen neex, ñoom foofu la ñu toll te noonu la ñuy doxee. Ça n'engage que ñoom dong ñoo xam ne tax ñu jublu ci, duñu xalaat xalaat bu rafet, duñu xalaat xalaat bu jub, duñu xalaat xalaat bu normal. Ana président Diomaye nan la mën a amee fu muy jox faveur wala fu muy féete ci këru diine yi nekk Sénégal? Écoute-moi bien, Khalifa, démb boo dégloo Diomaye, Diomaye dafa doy waar quoi, dafa doy waar quoi. Dafa wane ni njaboot la. Li mu jëkk a def mooy taqabulul kaf, dafa fóon tenq ki muy nuyu, ijlaalan lahu, muy loolu signe de respect ak jox ki ngay nuyu li mu am ci personnalité ak li mu am ci valeur. Mu fóon loxo bi, nuyu ko, mais dafa am ci biir wax ji lu am solo. Ni man dama mus a bëgg, dama mus a bëgg Cheikh al Islam. Nga xam ne président dafa wax pour tous les Sénégalais. Khalifa, Cheikh al Islam ñépp ko bëgg Sénégal, tout le monde. Xoolal bi Diomaye waxee loolu, man dama gis sama bopp ci biir, keneen gis boppam ci biir, keneen gis boppam ci biir. Man 98 laa jënd Kibritul Ahmar pour jàng mbindi Baay.
Mbindi Baay.
Da nga koy jàng ba yàgg nga ni kii du nit. Xam nga kii duju fi ñu koy xoole du foofu. Nga xam ne cofeel gi président wax ni moom la am ci Baay, moom la Sénégal yépp am ci Cheikh al Islam. Bu fekkee nekkoo njaboot ci Faydatu Tijaniya benn. Mu waxaat ni ndax li ma fi gis mooy li ma mus a gëm avant may nekk président, ak bu ma nekkee président, ak bu ma nekkatul président, muy diine l'islam gi nga xam ni ci laa nekk te di ko dund, moom rek laa fi gis. Muy téeméeri dëgg benn. Mais ñetteel bi ci des mooy baatu cofeel ga mu wax. Loolu moo am solo, Xalifa. Gëm nit li muy am am solo, sopp koo ko gën. Parce que boo ko soppee dootuñu di seng gëm ak ñàkk gëm, parce que dootuñu am doute, parce que bëgg nga ko. Ki la tanewul ci xam-xam sax boo ko bëggee da nga koy gëm. Waxuma la ki nga xam ni mooy sa yaakaar. Cofeel googu moo am solo. C'est-à-dire chaque jour ma wax, man dama naan président xanaa moom littéraire la woon. Parce que tellement ci kàddu ak waxin daf ci am benn melokaan boo xam ne li ko ci Yàlla may, ñi mu ko may bariwul ci kàddu ak wax. Ci bu fekkente ni bii mun ngaa déglu wax. Te nga koy déglu ci façon bu maandu ak intérêt kese. Nga gis président de la République, cofeel gi mu incarné, gëm gi mu gëm, fóon gi mu fóon kilifa yi. Mais dafa am beneen leçon bu président di jàngale, muy cofeel gi nit war a am ci kilifa gu ko mat way jur, muy cofeel gi nit war a am ci kilifa gu ko mat way jur. Nga xam ne boo déggee Cheikh Mahi Ibrahima Niass, le khalife général, daf ko ni xale nga. Ba léegi des nga denk xale. Te rêve xale mun naa dëgër. Après, rêve xale mun naa dëgër.
Mun naa dëgër.
C'est-à-dire leçon boobu mooy li nga yéene ci Sénégal yépp mun na nekk. Parce que ndaw am nga ci ay at, permettre na la nga def ko. Rêve xale, muy gént xale ak yéeneem mun na sotti, mun na dëgër. Dégluwaat discours mun ko ndawandey gum nga ba léegi. Te rêve xale mun naa dëgër. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, li nga bëgg ci réew mi nga at nga sottal ko. Cofeel googu, dëppoo googu, juboo googu, soppeel googu am ci seen diggante. Boo ci waxee leneen ci waxtu wu ñu war a dem ak waxtu wu ñu war a dem, def naan da nga am envie wax donc. Mais tey ñun ñëpp rus. Waaw, ku ñu doon tuumaal salafiste, xaw ma, di la tuumaal ci kalkat ak yarkat sikkim, est-ce que di nga fóonu loxo kilifa diine?
yàgg yàgg nañ Déedéet.
Ijlaalan lahu, pour màggal ko, ixtiraaman lahu, pour warmaal ko.
Est-ce que ku ñuy tuumaal salafiste di nga ko fóon, di ko màggal, di ko wan cofeel? Bi mu demee lew na. Ëttu maam xalifa yëf yi joggati fa, nga yëg ni xalifa bi dafa bëgg président, nga yëg ni daf ko bëgg. Loolu dafa am solo. Xalifa seeti kilifa diine, mu ëmbal la cofeel, ndax yëg cofeel gi mu indaale benn, parce que ñoo ñëpp leer la ñu am. Loo indaale xam nañu ko. Ba noppi ci leer googu ñu yëg ci yow ab yar, yëg ci yow ab jullite. Boo waxee ñu gën a xam yow sa taxawaay ak sa melokaan, parce que bul fàtte ni kilifa diine yi doon suñu ay xalifa, dañoo jàng fànn wu ne. Laataa ñu doon li ñu doon, dañuy jàng fànn wu ne wu ne, ba ku ñu gis xam nañu nan nga taxawee, xam nañu luy dëgg ci yow, dañu am flair, xam nañu jamono bu baax a baax. Bu ñu gisee Diomaye ba cerner ko bu baax, cofeel gi ñuy am ci moom moo lay wan ne am na lu ñu gis ci moom.
Am na lu ñu gis.
Loolu aajuwul commenter, yoonu kenn nekku ci. Aajuwul commenter. Diomaye bu bëggee kilifa diine xam nañu, bu bëggul kilifa diine xam nañu. En tout cas kilifa diine yi moom kenn mënu leen a nax. Defe naa ne nag wax yooyu sax dañ ko wax di génne Sénégal, parce que wax dëgg Yàlla fi mu nekk ku doon wax ci yooyu, wax jooju war naa jeex.
Waratoo wax.
Ba mu demee Grande Mosquée jëkk faa jullee Tabaski, wax jooju war naa jeex. Non, Korité. Ba mu demee Dakar, wax jooju war naa jeex. Mais comme toujours dañuy continuer di wax, dañu continuer di wax, mais de toute façon nañ ko ëmbal war maay président de la République. Maa ngi ñaan ci mboolem këru diine yi, cofeel gi mu fa am, worma bi mu fa am jëmalee ko ci ñoom. Ñoom itam ci biir njaboot yi nañ ko ëmbal worma bu mel noonu. C'est pas parce que dañoo war a ànd ak moom politiquement, non, mais worma bi nga xam ne joxe na ko fa, nañ ko ko delloo. Te loolu moo jaaru. Te wax dëgg Yàlla loolu la ñuy gis aussi, li muy yóbbu ci worma, ñu ngi koy delloo worma yu mel noonu. Xamal ko ni moom mooy président de la République. Dégg nañu kàddu yi sëñ Mountakha ci moom, dégg nañu kàddu yi seen maax yi ci moom, dégg nañu kàddu yeneen xalifa généraux yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci Sénégal. Kon yal na yan bi woyof ci moom. En tout cas ku bëgg a noppalu daal, da ngay xool ni muy doxee, nga doolee ko comme noonu, parce que Diomaye sénégalais la. Diomaye sénégalais la, ça veut tout dire, xalifa.